Asalaamaaleykum waa Thiès, man maa ngi tudd Mbengue Ndiaye, bokk jeunesse Benno Bokk Yaakaar, di coordonner la jeunesse féminine APR au niveau nord. Vraiment di kontaan ci jotaay bi tey. Te wax dëgg Yàlla, li ñu gis nii tey ji, gis la jeunesse Benno Bokk Yaakaar ànd tey ngir mën a gunge ki nga xam ne le coordinateur des jeunes de la ville bi nga xam ne tey jii mooy monsieur Cheikh Ndoye, organiser ndogu pour mun ko yóbbul ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison bi. Tey ñu ànd def mbooloo mi ngir mun koo gunge ci bis bi. Teewaayam nag waroon na fi, waaye ku ne xam ne avec contexte yi, ñoom ñu war a dem Dakar wuy ji le président de la République. Ñun tamit ñu des fi en tant que ay ndawu Benno Bokk Yaakaar, fas yéene teewal ko fépp fi nga xam ne fa la war a teg tàkkam tey. Tey nag loolu moo waral woote bi, ñu daje fii togg ay ñam, fas yéene koo jagleel waa prison bi, ndax ku ne xam ne tey jii dëgg la, nekk nañ ci moment boo xam ne moment koor la, joxe ndogu def ci baax, mais ñooñu waruñu leen a fàtte. Moom mu xalaat ne tey jii warul fàtte ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison bi, te xam ne seen coobare bopp yóbbuwu leen fa, nattu àdduna moo leen fa yóbbu, mu war leen a mën a gunge, jox leen ay ndogu, ñu mën a bànneexu comme ñëpp ci bisu wooru koor gi. Looloo tax tey ñu ñëw fi, waaye yemu ci moom kese. Tey ci bis bi daf ci ànd ak son frère monsieur Pam Malick Sow, parrainé ko bis bi, ne ko yaay sama frère, tey ñu bokk APR depuis 2012 ñu ciy liggéey, kon tey ji war naa laa jël parrainage bi jox la ko nga mën maa gunge ci bis bi, ànd ak la jeunesse réew mi nga xam ne ñoom la def invité d'honneur ci bis bi. Te loolu dafa rëy ci ñun, ñoom ñu def une forte délégation ñëw wuñ si ñu. Loolu moo doon woote bi, ñu fas yéene gunge Cheikh Ndoye ci ay perspectives yam yi nga xam ne am na ko ci zone nord, mais am na ko ci la sur la région de Thiès pour son carrière politique. Di ñaan Yàlla aussi jeunesse bi yëpp ñu gën a takku, nekk benn, xam ne lii rek mooy ndam. Suñu àndee nekk benn, kenn duñu mën a faqatal. Bu ñu ànd, bu ñu tasaaroo rek, faqatal ñu day yomb. Lii rek moo ñu mën a jëmale ci kanam, surtout élection législative yi ñu jublu, nga xam ne le président Macky Sall bëggul lu dul Thiès am ndam, te ndam loolu ci jeunesse bi tey la njëkkee. Tey jeunesse bi ni ñu àndee di nekk une forte mobilisation, bu subaa bu ñu àndee ci législative yi mobilisé wul, dinañ am ndam bi nga xam ne moom la président di xaar, dinañ am ndam bi nga xam ne jeunesse Thiès Nord ak ñi nga xam ne ñoo nekk Thiès Nord, di leader Thiès Nord, moom lañ bëgg. Merci beaucoup.
Man maa ngi tudd Iba Dieye, nekk responsable jeune bu parti Rewmi dans la commune de Thiès Ouest, nekk responsable jeune bu centre de vote Thierno Siré Elimane Sall bu nekk Grand Thiès. Donc tey dañu ñëw fii répondre présent ci invitation wu suñu frère Cheikh Ndoye mi nga xamante ni ci élection locale yi ñu génn, moom moo nekkoon suñu coordonnateur communal au niveau de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Donc muy œuvrer ci ay social yoo xamante ni yu am solo la en étant jeune. Donc c'est un devoir pour ñun en tant que jeune de répondre présent ci invitation am yu mel nii, parce que tey boo xoolee ndogu bii tey mu def, mu togg ay ñam, def ay lekkam et tout ça, ñu ni ko fan nga ko jëmee, mu ni ci prison ba la ko jëmee. Donc du ñu mën lu dul di ko rafetlu. Amaana tey am na ñoo xamante ni sax ñi ngi ci biir dëkk bi bëgg lu mel nii, amuñu ko. Kon donc tey bu amee initiative bi di fàttali ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, donc du ñu mën ñun en tant que jeune di dul di ko rafetlu, di ko accompagner aussi si loolu. Suma sœur bi génn fii léegi dafa wax lu am solo, mooy que ni la coalition Benno Bokk Yaakaar ici à Thiès, gars yi dañuy wax rek, mais la force est là, la force est là, la jeunesse est là, on est unis, on est un bloc. Donc ci fi ñu jëm, muy ci élection législative yi nga xamante ni moom lañ jëm, muy la coalition bi nekk Benno Bokk Yaakaar, dañu bëgg jël ndam li teg ko ci loxo président Macky Sall, comme mi nga xamante ni moom yéenewuñu dara lu dul ndam fii ci Thiès. Donc ñu wan ni ko la jeunesse est là et toujours soudée, donc prêt aussi pour relever le défi ci élection yi ñu jëm, incha Allah.
Di leen ziyaara, di baalu ñëpp àq ci koor gi. Di maa ngi tudd Rokhaya Balde, responsable jeune parti Rewmi, présidente centre de vote Mame Cheikh Ibrahima Fall à Medina Fall. Di ñëw ci bésu Cheikh Ndoye bi, vraiment mu nekk suñu frère, nekk suñu coordonnateur au niveau de la ville, muy def lu mel nii. Comme ni ko sama frère Iba Dieye waxee, noonu laa ciy ñëwaatee rek di ko rafetlu. Lii ñëpp a ko war a rafetlu, ku ko romb dégg ko sax war nga see dem, ndax prison ba yaakaar naa ni jombul kenn si ñun ñii, ndax kenn ku si nekk boo fa amul koo xam, am nga fa mbokk wala koo xam, te am na ñu fa nekk ñoo xamante ni amuñu kenn ku leen fa fekk. Kon lii dañ koy rafetlu vraiment. Si weeru koor bi mu togg ay ñam di leen ko yóbbul, ñun mënuñu lu dul ñëw jàppale ko si. Mu nekk nag ku baax, ku loyal, ku yaatu, ku bëgg ñëpp, ku yaatal, ku respecté suñu coalition bi vraiment.
Amul dara loo xamante ne coalition bi au niveau de réew mi, surtout réew mi, da nga naan Cheikh Ndoye si réew mi la bokk, ndax tellement que ni mu sawaree si suñuy mbir, si suñuy lépp, deful dara bàyyi ñu. Surtout nag lii mu def, ñu rafetlu ko, mu jël ko jagleel ñu ko ñun waa zone nord. Ñun loolu du ñu def lu dul rafetlu ko. Ñu siy teewal tamit ñi nga xamante ni mooy suñu frère ak sœur yi nga xamante ni ñoo nekk au niveau de la zone nord si parti réew mi. Ñi nga xam ni ñëwuñu, ñun ñu teewal leen fi, ndax ñëpp mënuñu ñëw, mais benn wala ñaar bu ñu ñëwee rek teewal nañu ñëpp, ndax ñun amuñu séparation, ku dem rek demal nga ñëpp. Ñun benn lañu, benn xol lañu, benn buum lañu, lu dagg rek morom ma lay fekki. Loolu moo tax sama teewaay fii, di rafetlu lépp vraiment, di leen remercier, di ñaan Yàlla nag élection yi ñu jëm, législative yi, Yàlla defal ñu si ndam bu yaatoo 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 yaatu, ñu jël ko teg ko si suñu président Macky Sall ak suñu président Idriss.
Waaw, di leen sant, di leen gërëm yéen presse bi yëpp, di rafetlu li nga xamante ne bi am na te sunuy rakk def ko, muy Cheikh Ndoye mi nga xam te moo ko initié. Comme ni soxna si wax léegi, bisu weeru koor bi ñu nekk nii, ku si xalaat ñi nga xamante ne bi caabi da leen a féete ginnaaw, mu jël ko tuddee, parrainel ko Pape Malick Sow, muy sunu jarbaat bu baax, ak ñi nga xamante ne mooy jeunesse réew yi nga xamante ne bi ñoom ñooy invité d'honneur yi. Mu nekk loo xamante ne bi lu am solo la, maanaam mu nekk coalition Benno Bokk Yaakaar mi ngi jël forme bu baax Thiès, parce que li xale yi def nii bu gënee yaatu, yaakaar naa ne li ñu pertoon Thiès fii, buñ xoolantee si bët mën a ànd rek, li ñu bëgg dinañ ko am quoi. Mu nekk loo xamante ne bii rafet na, ñu wax ni daal Yàlla na nekk ay yooni yooni yoon. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin. Jërë ngeen jëf.